Yéen a ngi ñuy seetaan, mbokk yi, dafa am ñeenti ñaan yu mu bëgg ñu ñaane ko xel, ñu ñaane ko charisme, ñu ñaane ko personnalité, mais ñu ñaane ko foi, muy ngëm-ngëm. Parce que boo ko ñaanee te muy dëggu te mu impact ci yow, di nga am dund gu ñoŋ, di nga am dund gu féex. Mbokk yi, dama bëgg ñuy ñaan Yàlla suñu Boroom li ñu bëgg. Allahumma inna nasaluka yusran laysa ba'dahu usran. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ak yombal, mais boo ñu defalee yombal, ginnaaw yombal gi bu ko benn jafe-jafe gungewaat. Maanaam suñu nekkin bu mu mel ni nekkin bukki. Xam nga bukki ni muy def, bu reggee day jooy, ndax danaan regg bii ma regg de xiifa ko fi remplacé. Bu xiifee, non, bu reggee waaw léegi day jooy, bu xiifee day reetaan, parce que danaan xiif bii ma xiif day regg doog moo ko fi jëlee. Kon xam na ni ginnaaw xiif bi, biir bu fees rek moo ko fi remplacé. Am na solo, jàngale la, mais jaam bi day dogu ci Yàlla. Dund naa ay jafe-jafe, dund naa ay muskila, am na at yu ma passé woon metti na ci man, maa ngi koy fàttaliku. Amoon naa ay jaar-jaar, amoon naa ay coono, ay souffrance ci àdduna. Yàlla, ginnaaw bi ma génnee ci souffrance yooyu, ginnaaw bi ma génnee ci coono yooyu, maa ngi lay ñaan bu ma ci duggaat mukk ci àdduna. Am nga ko, mën nga ko, te man yaqin laa ci am. Nit ki dafay am confiance ci Yàlla, nit ki dafay wóolu Yàlla. Yusran laysa ba'dahu usran. Yàlla, li ma lay ñaan mën nga ko, am nga ko, te li ma lay ñaan ma mooy ginnaaw bi mu yombee, bu mu jafewaat mukk ci àdduna. Wa ghinnan laysa ba'dahu faqr. Yàlla defal ma am koom, koom-koom ci xel, koom ci xalaat, koom ci làmmañ, koom ci bët, koom ci nopp, koom ci tànk ak loxo. Bépp membre buy participer ci actifu nit ki ci koom-koom la bokk, ba ci xel, ba ci xol, parce que mooy tax ngay xalaat fi ngay teg sa tànk, mooy tax nga mën a planifier sa dund, mën a dem liggéey. Mais loolu jaam bi dafa am sañ-sañu ñaan Yàlla bu mu ko ci defal benn handicap buy sabab ak ñàkk di ko songaat ginnaaw bi ko Yàlla defalee am koom ak teraanga ba noppi. Yàlla rek moo moom koom-koomu àdduna ak àllaaxira. Yàlla rek mooy jox jaam wërsëg bu ko neex te du ko laaj benn compte. Yàlla moom ngay ñaan ni ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma koom-koom boo xam ne bu xësee ba ñëw, bu ma gisaat mukk ñàkk ci àdduna, parce que ñàkk dafa metti, ñàkk dafa compliqué, ñàkk dafa doy waar, ñàkk dafa metti. Tax na nit saalit, tax na ñu taxé nit jaam, tax na ñu tam nit, tax na ñu xatal nit fi mu dëkk. Mais ñàkk yépp nag, bi ci gën a bon mooy ñàkk courage, ñàkk ngëm-ngëm, ñàkk détermination. Ñàkk googu, Yàlla, ginnaaw boo ñu joxee détermination, ngëm-ngëm, courage, personnalité, bu ñu ko xañaat mukk ci àdduna. Lépp luy teraanga nga jox ñu ko ngir ñu mën a dund ci àdduna xayaatu tayiba, boo ñu ko joxee ba noppi, bu ñu ko xañaat. Nit am na ba du jeexal, xëy ñàkk. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baxa alayhi. Xaaruuna mu ëppoon alal ci àdduna, bi muy ñàkk benn suba la Yàlla xëy màbbal alalam yépp ci biir suuf. Yàlla mun na ko, mais yow mi jaam bi gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo lay jox, sañ nga ne: Yàlla, inna nasaluka ghinan laysa ba'dahu faqrun. Jox ñu koom-koom moo xam ne boo ñu ko joxee ba noppi, dootuñu ñàkk mukk ci àdduna. Wa amnan laysa ba'dahu xawf. Nga jox ñu confiance suñu bopp, fit, sécurité, kaaraange, ñoŋte ci wàllu dund, musal ñu ci pexe noonu seytaane, musal ñu ci liggéeykat, musal ñu ci làmmañ, musal ñu ci bët, musal ñu ci pexe noonu. Loolu lépp nag boo ko dajalee, musal ñu ci, dañuy may fit. Boo ñu mayee fit nag ba ñu nekk à l'aise, toog ci jàmm, boo ñu ko xañaatee dañuy tiit, te yow dong yaa ñu ko mën a xañ, yow Yàlla. Kon boo ñu joxee sécurité kay, ñu am koom mu ñu mën a dundee, am teraanga, nga jox ñu wér, jox ñu koom, jox ñu ñu am ay njaboot nekk ci jàmm. Mais boo ñu xañee sécurité boobu noonu, nguur di ñu jaay doole, Saay-saay di ñu jaay doole, sàmba boy di ñu jaay doole, li ñu amoon ñu ñàkk ko, kenn wóolatuñu, amatuñu benn sécurité. Yàlla, loolu yow doomu yaa ñu ci mën a musal. Wa amnan laysa ba'dahu xawfun, jox ñu sécurité boo xam ni bu ñu xësee bu yëg ba nekk ci biir sécurité boobu, dootuñu am mukk lu ñuy tiital, dootuñu am mukk lu ñuy terroriser, dootuñu am mukk lu ñuy xatal ci àdduna, dootuñu am mukk lu tax ñu jëppi suñu dund, dootuñu am lu tax duñu dund dund gu dal suñu xel. Yàlla, loolu yow rek yaa ko man. Wa saadatan laysa baadaha shaqaun, nga jox ñu bonheur boo xam ni doon ñu déshonoré mukk ci àdduna, nga jox ñu bonheur boo xam ni dootuñu déshonoré mukk ci àdduna, nga jox ñu sàkk boo dul sàkkeeku, nga jox ñu sutura boo dul, nga muur ñu maraanu mbalaanu sutura moo dul muri mukk ci àdduna, nga dugal ñu ci géeju xéewal goo ñu dul génne mukk ci àdduna, nga dugal ci suñu xol mbégte, contacté ak ngëm-ngëm ak pas-pas boo dul dañati mukk ci àdduna. Loolu mooy tax nit ki nekk ci ak ñoŋte ci sa yaram, ci sa njaboot, sa dëkkuwaay, sa alal, sa santé, sa bien, sa environnement, sa dëkk, sa réew, sa pas-pas, sa ngëm-ngëm, sa personnalité, lépp bu àndandoo ñoŋ te kenn mënu koo ñoŋal ku dul Yàlla, sa dund dafay neex. Mais loolu kenn moomu ko ku dul Yàlla. Yow mi jaam nag, na nga am courage, na nga am xel, na nga am yeewute di laaj Yàlla yu mel noonu te di ko ko ñaan. Allahumma inna nasaluka yusran laysa ba'dahu usran, wa ghinnan laysa ba'dahu faqrun, wa amnan laysa ba'dahu xawfun, wa saadatan laysa ba'daha shaqaun. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ñu yombal gu jafe dul topp, koom mu ñàkk dul gunge, sécurité gu tiitaange dul dàq, bonheur boo xam ni dootuñu déshonoré ci àdduna. Mais loolu bu ko nit ki amee, am na lépp. Kan moo moom loolu? Kan mooy joxe loolu? Kan lañu koy ñaan? Kan lañu koy laaj? Ah, Yàlla. Boo koy wax nag, da nga ci am certitude, wóolu ko, xam ni li nga koy laaj du la ko xañ. Parce que dafa am benn xakim, benn bindkat bu doon wax ni afdalul qulub qalbun laa yaarifu illa al sidq. Xol bi gën ci àdduna mooy xol bi nga xam ni xamul lu dul dëgg. Xol boobu nag bu wéree ba noppi nekk ci sécurité, ba noppi amul koom, Yàlla daf koy bàyyi ak moom ndax mu am ci koom ak sécurité lu mu mën a protéger dëgg googee mu nekk ci biir xolam. Wa afdalu nnaas shaxsun laa yansaaka min al ayaam. Ki gën ci nit ñi mooy nit ki nga xam ne bu la amee ba noppi du la ñàkkat ci wàllu ngor, ci wàllu dignité, ci wàllu personnalité, ci wàllu pas-pas, ci wàllu sécurité, ci wàllu bonheur. Ku la mën a jox loolu, ku nga mën a protéger yooyu? Yàlla. Wa afdalul ataa duaan yarfau laka wa anta la taalam. Mu ni joxe bi gën nag, joxe bi gën mooy nit ki di ñaan Yàlla mu jox ko yëkkatiku goo xam ne buy yéeg sax du xam ban niveau wala ban étape la toll. Day yëg ni mu ngi ci kaw. Ku mu neex mu ngi ci kaw, ku mu naqadi mu ngi ci kaw. Te loolu mënuñu koo laaj kenn ku dul Yàlla, yaakaaruñu ko ci kenn ku dul Yàlla. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax naan Seydi Hadji Malick dafa poñe Yàlla ci fala budda, dafa jëfandikoo baatu fala budda min shakwa ilallahi kurbati, sama njàqare gi mënut a ñàkk mukk ngir ma jàmbat ko Yàlla. Te wallaay bu ko Yàlla naroon a faj, duma ko jàmbat. Li ñaankat ba waxoon Yàlla, bu fekkoonte woon ni naroon nangu li ma la ñaan, doo def ci sama xel ma lay xalaate ñaan. Kon nag Yàlla, li ñu lay ñaan, yusran laysa baadahu usrun, wa ghinnan laysa baadahu faqrun, wa amnan laysa baadahu xawfun, wa saadatan laysa baadaha shaqaun. Yàlla am na ko, mën na ko, yal nañu ko defal, ndax loolu muy tax ñu dund ci àdduna bonheur. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.